Asalaamaaleykum mbokku internet yi Kër Jeggi TV, safay ak soppe yi, comme j'ai l'habitude de dire, maa ngi am mbégte ak contentement bu yaatu di leen jox tey ku nekk sa wàccuwaay. Macha Allah, di leen présenter sama collection bu bees tàkk bi nga xam ne, comme li may wax, damay bëgg jeeg bu ne di bari bagage, mu jaral ma ko waree nu ne, mu jaree ma ko waree fu ne, lu mu jar ma jënd ko pour tegal leen ko ci taabal ji, mën leen a ravitailler ba mu doy. Parce que tey am na ñoo xam ne loo leen joxul bëgguñ, loo tegul sa loxo baaxul, loo waxul dégguñ. Ñooñu nag dañ leen di gërëm à chaque fois, di leen jox seen wàccuwaay ba mu doy, macha Allah, di bëgg ci yéen, di kontaan ci yéen, di ne rek wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax. Parce que tey, macha Allah, bu doon ne li ñuy wax du ngeen ko doon dégg, kon noppi nañ bu yàgg. Waaye ki nga xam ne buy wax ñëpp di dégg, buy wane ñëpp di xool, kooku amul droit noppi, amul droit toog. Kon ñu ñaan Yàlla mu saxal ñu ci loolu, wax dëgg Yàlla, yaatal dégg-dégg bi. Te ñuy ñaan gars yi nag ñuy partager toujours vidéo yi, daf ci am solo, ndax loolu moom amee na nu nekk solo, macha Allah. Nañu jéem di góorgóorlu ci loolu, parce que lu baax dañ koy vraiment séddoo, dañ koy pencoo, duñ ko rek xumtoo. Voilà, nañ koy yëkkati ba ca kaw, ndax am na ci solo. Kër Jeeg ji, kër jeeg jëpp la, ku ne am na fi place am, ñëpp mën nañoo séddoo te du jeex. Donc nañ yaatal place yi, yaatal bunt bi, ñëpp dugg, ñëpp bokk, ñëpp bootu, su ko defee lépp mën a dem ci kanam, macha Allah. Gis ngeen sama xeeti service bii ma leen indi ak coquette ci daagu rek, war a am lu baax loo ci def rek war ko taaj. Man daf may neex, macha Allah. Te nag dafa mën a def lu bari, ndax bii mën na def ay fruits, macha Allah. Mën ngeen ci sax def amuse-gueule, pourquoi pas. Sama ay ndar kese ak sama ay caaf ak yépp mën na ci dem, suñu gerte saalum yeeg feneen ak feneen, lépp mën na ci dem. Ndax daal man maa ko bëggee noonu, jéeg daal dafa war a xajam te na muy taaj ak nam koy taajee. Xajam nag bu dul suuf, wax dégg la laaj, macha Allah. Donc gis ngeen plateau double étagère boobu, man maa ngi leen ci xaaree nu ne, macha Allah, ndax li mu mën a servir dafa bari. Comme li ma koy wax, collation yi lu bari bañu ma ci sax, comme li may am habitude di wax, bee boo sama cousin yeeg cousine yi summi ma neem yeeg fataaya yu tàng yooyu, xeeti baax baax yooyu daf ma ciy neex trop, macha Allah. Xoolal ma bii rek, moom it nu mu àndee ak boolam noonu, plateau bu xóot la, mën a def lu bari. Waaw, man mën naa ci servi samay xeetu baax baax, def samay neem ak samay bagage yu sew sewaan ba mu baax, sama soosi ñoog maa nag, sama soosu kaaneek yépp ci biir ak sama ketchup. Waaw, ndax gis nga di nga taajal nit lekk rek mu xiif, waaye di nga taajal nit rek lu mu xiif xiif mu suur. Loolu yi tamit nañ ci bàyyi xel, ndax jeeg dafa war a am nu muy daagoo ci këram, jeeg dafa war a am nu muy jàppee waa këram. Voilà, ma ci nuyu de passage jeeg ji bëgg vaisselle yëpp, bëgg cee yàq seen borom kër yi. Di nuyu sama xarit ba ca Angleterre, nee na ma ak sama njaboot gi maa leen bëggee yaree noo xam ne ñu xam lu baax dund ci ak am solo, ndax loolu je pense que jeeg deful lu ko gën. Non, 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 jeeg deful lu ko gën. Yàq sa borom kër ak sa njaboot ci xeetu baax baax, je pense que loolu luñ ci def rek am lu des. Xoolal ma bii façon panier, macha Allah, mën naa def lu ñuy servi, lu ñuy lekk, dafa mën a def ba bëgg a dee, macha Allah. Gis ngeen ci biir ni mu mel. Tey mën naa tege yi tamit ci coiffeuse, xeeti parfum de classe yeeg yenn powu cuuraay yeeg ànd cuuraay yu ndaw yi. Man daal lu rafet daf ma neex ci bët, nga di ko xool di ci am satisfaction bu bari, macha Allah, am na trop solo. Ngeen gis ne tey ñaari marque yi ñoo niroo, te kii porte mouchoir kese la, muy mouchoir de table yooyu, macha Allah. Tey bu dee fii lekk nga fi def, pourquoi pas fii nga mën a jël sa ay mouchoir rempli ci daal di tëj, macha Allah. Koo servi dina lekk, koo servi dina lekk, ndax tey bagage yi da nga koy xool rek nga am ci benn façon inspiration boo xam ne da nga ciy oser def lu baree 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 bare. Te loolu xam naa ne su ma leen ko waxee war ngeen ma gëm, parce que man maa bëggee lu rafet nu ne, ba tax ne lu ma ci dox rek dama naan doyul, parce que yéen maa leen ko yéenee sama bopp nu ne, macha Allah. Gis ngeen boobu ak markam, gis ngeen ci biir nu mu mel ak plateau bi nu mu formé woo, macha Allah, case d'oiseau. Voilà, nga mën ci def say astuce ak say bagage ba mu très bien, moom bañul dara, ndax lépp loo ci def rek tey taaj ko lu taaju lay doon. Et puis même bu dul yi may wax rek, bu dul yu saf sukkar yeegi sa xorom yi nekk yi xeeñ yu neex, foo ko sentir rek boo ko fa dóoree da ngay am lu bari, macha Allah, ndax moom ci boppam ni mu bindoo moo coquette, voilà, en quelque sorte, macha Allah. Donc daf ma ciy neex, daf ma ciy neex lool sax. Ah, macha Allah, xoolal ma façon bi. Ah non, wax dëgg Yàlla, ah lay amul, man daal lay amul. Nga war ci def say bagage rek ak sa jaagar jaagar rek, sa jàpp ba mu baax. Ah, pourquoi pas sax fer, gisu leen ci loolu fer yu baax yi ma leen fi wonoon noonu.
Macha Allah, war na mën a am sa jaabante bu baax. Te li tey dafa rafet ci table basse, rafet na ci table basse ci salon bi, rafet na ci meuble de coin yi, rafet na même ci vaisselier yi, parce que c'est trop joli, macha Allah. Ba pare mën na defi tamit loo ko sentir rek, mën na ko def, ndax mën nga ci servir lekk, mën nga ci def say cuuraay ak say bagage, loolu yëpp tamit mën naa nekk ba tey. Mais forme bi ci boppam mooy daane laate. Xam nga panier bii rek nga gàddu ko def sa jaagar jaagar. Man daal bëgg naa jeeg daal di saf jeeg ci côté bu ne, man loolu daf ma ciy neex, macha Allah. Ah, du ma romb te waxuma ci sama ànd bi nga xam ne, macha Allah, gis ngeen ko noonu, ànd cuuraay la bu nekk ci plateau, ànd ak ñaari poti cuuraayam ak pince cuuraay bi, pour nga xam ne doo ci taq, da ngay ubbi rek pince daal di teg ci kii bi. Gis ngeen ko noonu, ànd charbon la, moom it am na solo trop, ndax moom it mën na dem noonu directement ci coiffeuse bi wala ci yenn rangement yi, daf ci am trop solo, macha Allah. Donc daf ñu ciy neex tout le temps bagage yi, xeeti baax baax yi ñu di ci ñëw, ngeen di am idée décor tout le temps, di xam noo leen di organiser seen kër yi, ñu leen ciy gunge nu ne, macha Allah. Ndax tey lu baax lu ma gis rek dama koy yéene jéeg ji nga xam ne dañ topp ci sama ginnaaw te duñ tàyyi benn yoon. Man maa wax loolu, macha Allah. Bii aussi gis ngeen amul ànd, mais def na ñaari poti cuuraayam yu ne muut. Voilà, su dul loolu it leneen lu ne mën na ci servir. Plateau bi c'est en marbre, macha Allah, gis ngeen ko noonu, mu rafet torop. Même bu dul dara, plateau bi kese mën na tege ci table basse, mën na tege ci table de coin, voilà, mën na servir de déco en tout cas ci biir kër gi. Donc leneen loo leen ci am rek, pratiquement bénéfice lay nekkaat, parce que boo ko xoolee rek des fois da nga am idée déco ci lu baree baree bare. Ngoog boobu su trois étagères, moom ngeen gis ko noonu, moom it daf may neex trop, ma di ci def rek ay collation, ma di ci def rek ay collation. Waaw, lépp lu ñuy lekk rek nga ranger ci ba mu baax, dafa mën a jël lu bari yi tamit. Bu ngeen xoolee trois étagères yi, te it la may wax day dellusiwaat rek. Waaw, sama neema nga ca, sama fataaya nga ca, sama soosu soble bu baax ak yeneen ak yeneen, wala sama akara, wala lu leneen lu ma ci sentir, wala rek sax mu nekk amuse-gueule, pourquoi pas. Mais ni mu defee noonu ay trois étagères am, bu ci nekk tey nekk benn plateau boo xam ne bu xóot la, bu mën a denc la. Gis ngeen ko noonu, c'est en verre. Donc macha Allah, boobu itamit mën na la jox idée service yu bari. Donc moom it ñu ngi leen ciy xaar. Xaaral ma teg ko ci suuf, comme dama bëgg wàccee aussi samay plateau. Voilà, gis ngeen sama bool ensemble tegale boobu, yéen a ko gis. Bii dafa mën a def lu bari, mes amours, mën na def lu bari. Mu ngi ci fer yi, mu ngi ci pot pourri, mu ngi ci lépp loo xam ne, parce que tey loo ci def, kubéer gi gis ngeen dafa transparente, yaa ngi jàkkaarloo ak moom, te dafa yem aussi. Bu la neexee nga utiliser ko def ko deux étagères yi, su la neexee nga jël ci benn kese, daf ci am solo. Man nee naa leen en fait, gis ngeen noonu ay pétales de rose la ñu dugal rek ci biir, mais fond bi noonu la mel, c'est en miroir, kubéer gi ñëw tege ci. Voilà, bi ma leen wonoon ay ak bii tegale la, c'est juste dégradé, ngeen am ko nii ci deux formes yi, mais mu mën a def lu bari, parce que boo xoolee rek yow ak say bagage yu néeg di nga inspiré wu ci lu bari. Te lii moom kese, wala sax bon, pourquoi pas tàngal yeeg yooyu ci entrée bi wala ci yenn service yi nga def ko fa, daal di koy dëpp, dara du ko fa fekk de. Voilà, soo ñëwee gis ko, wala dans les kii, naka laa koy waxee, les grands services ak yooyu, chocolat yeeg affaire yooyu yëpp nga xam ne dañ koy bëgg di partager, yooyu yëpp mën na dem ak moom, pourquoi pas. Donc comme niñ koy waxee rek, ci benn adresse bu baax bi, au Mariste, en face de l'école japonaise. Voilà, bi aussi beneen xeetu plateau la. Bi aussi gis ngeen ko, moom it macha Allah, mën na def lu bari, mën na def lu bare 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 lu ngeen ci sentir rek. Te gis nga ni mu décoratifé noonu, c'est vraiment tout beau. Waaw, am na jekk bi, voilà, jekkee na nu ne. Xoolal bii ma assortir ak sama verre yi service yi, moom it noo leen ko bëggee mën nañ leen ko jaayee, mën nañ ko boole ak moom comme mën nañ ko séparer. Voilà, gis nga plateau boobu Macha Allah, ak yiñ ko assortiral ba mu baax. Donc vraiment ci benn adresse bu baax bi rek, comme ni ma leen koy waxee, foofa toj. Ñen xeeti plateau service yi nga xam ne tey leer na ma ne jeeg bu ko gis rek da koy bëgg. Ah, ndax wax dëgg Yàlla amee na classe nu ne ku bëgg boppam daal, bu ko gisee dina ko bëgg. Ah, ma dindi ko rek une partie pour ngeen am une idée. Gis ngeen ko noonu, macha Allah. Moom it nii rek nga teg say carafe ak say verre, war a service say gan. Sénégal jëm kanam. Man sax maa ngi ci seetuwaale parce que daa mel ni sama kol gi daa wàcc trop. Xam naa da ngeen ma koy jéggal rek ndax tey moom damaa sonn lool. Voilà, macha Allah, mu ngi noonu, ëpp na, ëppee na nu ne. Ñu teg ndànk noonu rek, bu ñu ñëwee daal di defaraat. Bi beneen xeeti plateau service la, waaye man plateau bu ma nopp la itamit. Bëgg naa cee service sama alaaji lu neex, luy sedd lool, macha Allah. Nii la fond bi mel, mais gis ngeen ko nii nga koy jàppee rek, macha Allah. Moom it dafay mën a ànd ak suñu carafe yi am strass yi, fontaine yi, wala noo leen ko sentir rek yéenay xool. Mais macha Allah, c'est des plateaux vraiment très très luxe yoo xam ne tey xam naa ne jeeg bu ko xool rek di nga am envie jox ci sa alaaji comme ni ma koy amee nii. Voilà. Ok, mu ngoog. Mu amaat yeneen façon wu plateau. Waaw, di seen nu ne. Est-ce que duma ko ñëw teg fii parce que awma support? Gis ngeen boobu a tegale la, trois plateaux la. C'est des plateaux de luxe, wax dëgg Yàlla. Yi moom ay plateau VIP dëgg la. Waajalee ko suñuy bagage yi tabaski rek, diggante servi beeg yépp. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Bu mag baa nekk noonu, macha Allah. Gis nga strass yu rouge yooyu ci poignée bi, c'est très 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 joli. Te noonu la amee qualité. Gis nga matériel bu am qualité, ñun dañ koy xaw a xàmmee léegi bu baax sax, ndax déjà poids bi nga xam ne rek mu ngi koy peser, parce que yi ci baax yëpp dafay diis lool. Waaw, donc tegale bi baax na trop pour waajal sa tabaski. Voilà, moom macha Allah. Donc loolu benn la ci. Ok, ak bi aussi. Bi nag suma caméraman su ma jegee woon jël ko fii mooy gën, parce que ça va être difficile ma génnee ko foofu. Voilà, danga may jege rek, zoomel ma bële bi ci gannaaw fontaine bi. Moom it trois plateaux la, couleur bi argentin doré la, mu nekk comme plateau bi ñu leen woon sànq, mais ci yeneen design yu wutee, parce que bee doré kese la, bii deux couleurs la. Voilà, ma ñëwaat si beneen tegale encore. Macha Allah, plateau bi moom itamit lu nekk la. Waaw, ci seeni boisson, ci seen xeeti baax baax yu sedd yeeg yooyu, yéen a ma gën a xam. Gis ngeen ko nii. Voilà, ëpp na. Moom it mën na defar ba mu baax ci tabaski bii di ñëw, ñu booleel leen ci ensemble verre yu am classe yoo xam ne dina mën a assurer service bi ba mu baax, ndax ndugg mi moom dafa war a mat. Waaw, ndugg mi dafa war a mat, comme on dit. Bon, jaxase naa ko, bàyyil ma bàyyi leen ko noonu, suñu ñëwee ñoom dinañ ko mën a ranger. Voilà, je pense que lii moom mooy bëgg a dese. Bi aussi, macha Allah, man soppee naa ko nu ne.
Bi defukaayu mouchoir la. Voilà, bi panier poubelle la, panier poubelle la, ensemble la. Bi defukaayu mouchoir la. Panier poubelle bi dafa ànd ak seau en plastique am boo xam ne mën nga ko démonter, vider sa corbeille, ñëwaat placé waat ko ci. Donc jeeg ji jonge ji laay waxal, nañu ñëw jéem cee wutal Alaaji yi ba mu baax, macha Allah. Ah, pour ci bureau bi man jombul sax ci sa chambre à coucher bi nga am foofu sa panier poubelle, wala pourquoi pas ca salle de bain ba, wala sax ca salon ba. Tous les moyens sont bons. Voilà, tous les moyens sont bons, ndax décoratif nu ne noo xam ne jombul nga mën ko yóbbu ci salon bi. Donc moom it am na trop solo, macha Allah, neex na ma ci lool. Yaakaar naa ne collection bi safati na leen. Xam naa ne jeexul sax, waaye ñun sonn nañ parce que y a tellement de choses yi nekk ci boutique bi, ay nouveautés yoo xam ne war nañ ko mën a wone. Mais bon, comme yoon du yem si benn, yaakaar naa ne macha Allah foofu laay tàggoo ak yéen. Gis ngeen sama waa mu ngi noonu, macha Allah, déco boobu nga xam ne moom it mën na def ay bonbon yooyu. Li fi xeeti baax baax moo bari, macha Allah. Donc doo mën a wone ndoo lépp, mais au fur et à mesure ñu dem dina bari yoo xam ne tey dinañ ko mën a teg ci seen loxo, macha Allah. Yéen itamit ngeen di ci bëggal ñi leen Yàlla booleel. Waaw kay, dafa mel ni sama plateau bi gis ngeen ko noonu. Xam naa ne nag man foofu laa leen di tàggoo. No Kër Jeeg gi du ay caaxaan. Bi plateau dafa ànd ak chargeur am ni téléphone di tàkkee nu ne mën a def say fruits, parce que am na 4 compartiments, am nañ ci bu am 6 compartiments aussi. Amoon nañ ko mu jeex, gaa yaa ngi koy laaj, ñëwaat na fi, mais ci stock bu limité, ngeen xamee ko noonu. Donc ci salañ salañ boobu laa leen di tàggoo, rubrique xeeti baax baax boobu, di leen jox rendez-vous dans un futur très proche ci yeneen astuce, ci yeneen xeeti baax baax, ci yeneen bagage yi jeeg, ndax maag yéen xame nañu. Des na yu bari, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Dama naan leen à suivre. Actualité bi fii la, adresse bu baax bi fii la, kër gu baax bi fii la, numéro bu baax bi fii la, au 77 080 63 23, ak livraison partout dans le monde entier, macha Allah, grâce à Dieu. Donc merci.